Jërëjëf mbokk internet yi seetaan site bi di Wassare People 221, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey ji nag ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Cambérène ci tiis bi nga xamante ni moo daal di dal ci seen kaw, muy bâtiment bi nga xamante ni moom moo fi daal di màbb, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Loolu moo tax nag ñu ñëw fii ngir mën a jël ay interview ci mbir yooyu, naka la demee ak mbir yooyu kañ la door ak ndax jot na am ñoo xamante ni dañu ñàkk seen bakkan ci mbir yi. Dinañu jël ñi nga xamante ni ñoo sës wala ñu jege ci ñi nga xamante ni ñoo di famille bi ngir ñu mën ñu jox ay leeral ci mbir yooyu, ndax genre yu mel ni maanaam bâtiment yi nga xamante ni dañuy daanu, gis nañu fi mu nekk nii ci Sénégal doon na loo xamante ni lu bëri la. Saa bu ñëwee rek indaale li nga xamante ni moo di njombe, maanaam faat bakkan yi mel ni si tulle ak male, mu nekk loo xamante ni bëri na li ñu koy nemmeeku ci li nga xamante ni moo di ci réew mi. Tey bi nga xamante ni moo daanu file ci Cambérène, loolu moo tax nag ñu ñëw fii ngir mën a jël ay interview, jël ay témoignage aussi ci mbir yooyu ak ndax mbir yi jot na si am ñoo xamante ni dañu ñàkk seen bakkan, waaw wala ndax ñoom tamit police daf leen a jotoon a avertir wala dañ leen a jotoon a wax ko pour ñu génn wala yooyu. Dinañu laaj yooyu yëpp ci li nga xamante ni moo di jege ñaale ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon wala ñi nga xamante ni ñooy ay mbokk ci ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ci biir kër gi. Damay ànd ak sama caméraman yi rek daal di gisee gars yi, tàllal leen micro, ñu wax ñu naka la mbir mi demee.
Borom Taïf, maa ngi leen
Waaw, maa ngi leen di fay. Waaw, di wax ne ci Yàlla la ñuy jógee, ci Yàlla la ñuy dellu. Waaw, lu di am naqar bu metti nag bu dal ci suñu kaw démb. Waaw, mais Yàlla nag borom bi kenn mënta xëccoog moom, parce que su bëggee rek ku bëgg ñàkk nga. Wante tey li ñu dal lu tiis la, ki ñu fi ñàkk ku ñu metti la, ku ñu bëggoon la, nit ku baaxoon la, nit ku yaatu woon la, jullit la woon ak xan koñ bi amu fi xarma Yàlla ak kenn. Fu baax commencé rek, fu baax yem rek, je peux dire foofu la commencé moom baaxam.
D'accord. Laataa ñuy ñëw si ndaw soosu ngay tudd, dama bëggoon ñu ñëw d'abord si accident bi mu amee, maanaam kër gi ni mu màbbee, ban waxtu la amoon démb?
C'était aux environs de 18h45, 19h. Moi, j'étais à peut-être 10 mètres de la maison. Mu romb ma, elle m'a salué. Ki gaañu nii. Nuyu ma, jàpp ne ma: "Borom Taïf, maa ngi ñëw." Man je m'appelle Cheikh Gueye, mais moom daf may wooyee borom Taïf ba mooy dàkkantel bi. Maa ngi ñëw. Man ma toog même pas 30 minutes après, ma dégg le bruit sonore. Loolu laa ci am. Ma daw dem gis dal bi wàcc ci kër gi. Ma dëppaat, ma yurndu dëpp ñëw toog fi ma place bi ma toogoon di tudd Yàlla.
Boobu kër gi ñaata nit ñoo si nekkoon?
Ah, ba boobu man ci man, pour man xamagoo lu mën a nekk ci kër gi parce que dëkkuma fa. Mais bi doom ji génnee la ne la dégg mu ne sama yaay a ngi ci biir. Te comme man elle venait de me quitter dugg foofu, man pour man moom mi ngi ci kër gi, mais xaw ma nag ñan la fa nekkal. Heureusement, il paraît que moom rek moo fa nekkoon ak doom ju góor ji. Mais doom ji comme ci coin bi mu nekkoon, c'était pas coin boobu, kii bi da koo épargner, moom mujj na mën a génn, mooy taawam bu góor bi. Léegi nag femme bi moo desoon ci biir, waaw.
Moom ana borom këram?
Borom këram mi ngi fi, mi ngi fi. Dafa génnoon, mu ngi woon ci comme xaritam yi quoi. En général bu jullee tàkkusaan ba pare day dem ci xarit toog fa ba timis mu ñëwaat quoi.
Kon laata accident bi di am boobu romb na la?
Romb na ma même ba ñu saafa ne waaw saafonte, parce que noonu lay def, daf maa tooñ. Sama xarit la woon, man sama xarit la woon, sama séddoo la. Waaw, sama xarit la, sama xarit la, sama xarit la. Depuis dafa yàgg, depuis Kaolack, avant muy sëy si fii. Boobu ma j'étais en activité. Ba di ko fekk fii di ko tooñ tout le temps, ñuy fo di ree, lu mu am yéene ma ko nag, yéene ko xale yi. Honnêtement baax moom fu ñuy wax jaral na ko lu ne, lu mu yor jox na ko doomu aadama yi toog. Ñëw du doole yi taxawaalu fii amuñ luñ lekk sax, bu waxtu jotee da leen di woo pour jox leen ñu lekk, wala buñ ñëwul mu tibb ko yóbbul leen. Donc nit ku baax rek moo mën a def loolu.
Bi kër gi daanoo boobu, dëkkandoo yi nu ñu def, dañoo?
Ah, xale yëpp dañu daw ñëw, c'était pour rentrer là-dedans, jéem ko intervenir, jéem a seet li nekk suuf. Mais malheureusement xam nga yu mel noonu, comme bâtiment bi day wàcc te eggagul, ragal nañu dugg si biir mu fekk leen si kaw. Même bi pompier yi ñëwee sax, bi ñu wooyee pompier, pompier ñëw, booy yi bëgg nañu yàkkam dugg parce que pompier traîné nañ peut-être une heure de temps avant ñuy ñëw. Waaw, biñ ñëwee aussi, avant ñuy commencer liggéey bi, ça a pris du temps, werante am yuy manqué, booy ñoo dem uti ay tee fii, uti ay pelle, ñëw jàpp ci, ñu fexe ba vers 22 heures, ah, 21 heures, 22 heures ci la corps bi door a génn ci kër gi.
Action bi 18 heures ba 22 heures.
Waaw, 19 heures ba 19 heures ba 22 heures, 21 heures 30, 22 heures ci la corps bi door a génn.
Waaw, xam nga, je ne peux pas avoir avec exactitude l'heure, waaw.
Booy xayma si at yi ñu dëkk fii si kër gi, ay depuis ban année lay doon?
Ah non, parce que man bi may toxu si fii, ça fait 18 ans, 18 ans ou 19 ans, un peu moins de 20 ans fi laa leen fekk ñoom. Waaw, man ma fi toxu si personnellement, waaw.
D'accord. Alors jëmm jooju moo si ñàkk bakkanam, ndax am na ñenn ñu si am ay gaañu gaañu laataa ma?
Non, peut-être ci biir intervention bi, parce que kenn nekkul ci kër yi ku war a gaañu à part femme bi ci décédé nii. Ñi ci des nag, ci biir intervention bi, bu ñuy di enlever gravats yeeg yooyu, y a certaines petites blessures ah yoo xam ne peut-être ils ont été traités par les pompiers yooyu quoi, les nu ñu koy waxee ci waa Croix-Rouge yeeg yooyu quoi yi fi nekkoon.
D'accord. Borom këram bi mu amee aussi xibaar bi, ban réaction la def?
Ah mais il était déboussolé, ah, comme tout bon père de famille, ah. Tu viens, on te dit que sa jabar mi ngi ci suufu ay xeer, tu peux être que désemparé. Ça moom, le choc a été vraiment terrible, terrible, terrible. Waaw, honnêtement, foo ko àpp daal weesu na ko, te xaritam la woon quoi, c'était sa confidence, il était tout le temps collé côte à côte di waxtaan. Vraiment daal doy na waar daal, doy na waar, doy na waar. Ndaw si moom, lu ñu wax jullit baax, fu baax fa baax yem la commencé dem. Te mën ngeen dugg nag ci koñ bi yëpp, partout fu ngeen bëgg ngeen dugg fa ngeen laaj. Ah, wax ji benn la, baax moom baax, jullite, yaatu, lu mu am joxe ko, ci moom la fekk baax, honnêtement. Waaw, loolu moom lu ma leer la.
Bâtiment yi, dañuy gis chaque année ñu dégg effondrement d'un bâtiment yuy màbb ak yooyu noonu. Loolu yow naka nga ko gisee en tant que?
C'est-à-dire il est temps que les autorités aussi prennent des mesures concernant les constructions sur les côtes, sur le littoral. Xam nga la, parce que il paraît que littoral, moi je ne suis pas des domaines ou du cadastre, mais il est dit que ne les bâtiments là au bord de la mer, on ne doit pas construire des plus de R+1, xaw ma R+2. Mais fii da ngay gis ay R+5, R+6 en face de la mer. Xam nga la, te fii avec humidité bi, érosion maritime bi, mais du fi bàyyi dara. Ku fi amul doole, am les moyens, yàgg-yàgg sa bâtiment day wàcc, day wàcc. Waaw, loolu tam il faudrait que autorité jël ay mesures, veiller à ce que nit ñi construire dans les normes. Waaw, c'est un minimum, un minimum. Sinon on fera que constater les dégâts tout le temps. Waaw, loolu mooy li am.
Ñu ngi lay masaw.
Ah, en tout cas daal, di ki fi jóge nii, ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko ci àddina yi gën a kawe, te am nañ ci yaakaar, di masawu njabootam, te njaboot gu sew gi mu fi bàyyi, ñu ngi naan Yàlla tegal ci boppam loxo. Waaw, loolu daal mooy di ma ci wax. Xol fees na, mënuma cee xaabaabal daal. Ah, jërëjëf, merci bien.
Bi maa ngi lay nuyu.
Maa lay sant.
Tur bi naka la?
Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye, ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci jéye ji nga xamante ni moom moo fi daal di xew, naka rek la demee?
Affaire bi ni mu demee, ñun kër gi mu taxalool fa lañ nekkoon quoi. Ñoom ñaari kër yi ñoo taxaloo, ñu toog fa di waxtaan, ñu jékki-jékki dégg benn affaire bu explosé quoi. Ñu dañu foon sa pneu bu toj la. Ma ne leen loolu du pneu, loolu dafa mën a dal la, parce que ni mu wàccee moom métti. Léegi bi ma génnee, ma jàdd xool beneen kër bi, ma gis dal bi màbb. Man leen gàlle bi la si la waa si la ñëw, am beneen copain tamit bu ñëw. Après si laa taxaw si buntu kër gi nii, benn doomu mel si boppam moo génn daanu si buntu kër gi. Ma xëcc ko, ma ne ko: "Yow ba kenn newul si biir?" Mu ne ma: "Non, sama yaay moom foon seetaan télé." Ndekete boobu affaire bi daanoo ba fees del si kër, si néeg, parce que troisième la jógee. Benn miir bu nekk ci kaw miir boobu moo daanu dal si kaw dal bi, mu ànd ak ñett dal yëpp daanu si kaw meer bi. Affaire bi noonu la demee. Léegi nag ñun ñuy jéem a dajji palanteer bi pour jéem a génn suuf si génn meer, mais instant mënuñu ko dajji. Ma ne benn copain dama wuti si, kooku wuti si, mais si bi mënu ko dajji. Après si la ne wut baaraam min. Léegi bi may dajji kii bi nag, commencé naa ko dajji sax, mais paa bi ñu jàkkaarloo kër paa bi moo ne ma: "Moytul, boo moytul mi kii bâtiment bi dina daanu sa kaw." Après man tamit si la arrière mu ne ma: "Baal ñu woo sapeur." Si leen wooyee sapeur. Affaire bi noonu la demee. Affaire bi 18 heures la. Après si laa jógee foofu, man ma bàyyi fa wa gars yi, ma ñëw ba si paa yi fii grand placé, fekk parce que maire bi kii am, non, waxuma jëkkëram, wujjam fa lay jaayee, te wujjam man a moom ñoo dend place, xam naa ko, te maire Koura tamit xam naa ko. Maire bi si laa demee si moom, ne ko: "Maire, kaay." Mu ñëw, ma ne ko: "Maire, sa dalu kër bi daanu na de." Mu ne ma: "Nga ne lan?" Mu kon kii diwoo nga fa. Ma ne ko: "Effectivement moo ngi fa." Ñu ànd, ma ne moom jiitle paa yi nekkoon si grand place, ma woo leen, Ñu ànd ñëpp daa dem. Biñ demee, jéem nañ jéem pour génn ko, mënuñu ko génne parce que wóoruloon. Après si la sapeur, après ay lu yàgg, après si la sapeur ñëw.
D'accord. Maire bi man boo doon xayma ay atam, ci ñaata at la toll?
Non, maire bi aw ma ay atam, mais lu ma si mën a wax daal mooy maire bu baax la, maire bu am ak nit ñi koñ wa koñ bi jàmm la. Man ba fi dëkkee, man sama doom bi, sama doom sax, chaque jour saa yu ma rombee dama Amet na nga def, ana yéeli, ma ne ko moom kër ga. Billaahi, maire bu baax la, maire Koura. Man sama rakk jabar moo tax ma xam ko, mais maire bu baax la, oui.
D'accord, gis nañu mbir yu mel nii, maanaam bâtiment yi nga xamante ni ñu ngi daanu, bëri na li nga xamante ni mu ngi am ci Sénégal, te saa bu amee rek yóbbaale li nga xamante ni moo di ay bakkan. Tey bu amoon message booy lancé jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy defar bâtiment yi tey, ban message lay doon?
Bon, message bi may lancé kañ mooy lii: tey bu doon ñeneen la wala bu doon dëkk Europe tey mu demee nii, waxuma la maire bi sax day daanu, maire du dëkk ba sàngatuma ak ñeneen, parce que ñoom ñooy gis yu mel nii, au lieu ñu jéem ko dindi, ñoom duñ ko dindi, dañuy bàyyi ba affaire bi safaan am, ku nekk di téye sa làmmiñ tararara di wax. Tey amul sens. Am na yam boo gisee un bon citoyen, boo gisee leen yi, boo gisee da nga ko war a publier, wan ne kër gi lii ak lii ak lii. Même kër gi bu ñu amul doole sax, ñu wutal leen fu nekk, état jàppale leen, loolu mooy yoon. Mais dañ leen di bàyyi noonu, di leen seetaan, di leen romb, ñoom duñ am fu ñu jëm. Boo leen génnee am seen ngor, am duñu fanaan si mbedd mi xanaa. Mais état tamit yéen ñi mën na si jàpp. Léegi dañuy dem na ba musiba am nag, ku nekk ñëw di wax te amul sens.
Am na ñoo xam ne dañ ci am ay gaañu gaañu wala maire bi rek moo fi nekkoon?
Doomu maire bi daal bi ma génn dara dal ko. Man maa man benn copain ñoo ko xëcc laaj ko, moom dara dalu ko, mais maire bi rek moo si gaañu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, merci beaucoup.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, maa ngi fay nuyoo, di fay nuyoo yéen waa seen bi, seen wasaare, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax kullu man alayha fan, comme ni ko Alxuraan waxee rek. Lépp loo xamante ni ci kaw suuf rek day jeex, wa yabqa wajhu rabbik. Kon ay boobu la ñuy dellu rek, daal di dollu muñ, comme Yàlla moom moo wax ne lépp loo xamante ni si kaw suuf te maa bind suuf, waaw, xalaqa samaawaati wal ard, na lépp loo xamante ni mis nag day jeex, luy jeex la, kon da ngay yokk mën a muñ.
Ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci jéye ji nga xamante ni moom moo fi xew, ndax jot nga ko fekkee?
Waaw, jotuma ko fekkee. Après loolu sama benn xarit woo wax ma affaire yi, man sax man jaaxal ma, mënu ma ko gëm, ndaxte si jour si comme heure yi nii laa daje moom, na ko fekk maa ngi ataaya, mu ne ko xaaral ma may lawal si jeexagut si ma naan naa café. Waaw, mais bu baax, ku bëgg ku baax nag, ndaxte si noonu rek yàggu dara am benn gaz bi tàkk foofu, gars yëpp daw, man maa dem fexe ba fay gaz bi. Ci loolu rek moom moo si yu mel ne la ma bëggee, damay boole nit yu bëri, ay xaritam, magam yëpp laa xam, Yàlla xam na ko.
Ndax maire bi ñoom dañ ko avertiroon, maanaam mu jox ko délai pour mu génn kër geek yooyu?
Waaw, maa ngi dégg lu mel noonu. Xata benn magam sànq nekk mi, maa ngi dégg wax na dem mi waxtaan ak moom, na ko daw leen ngaa uti kër, ndax sa fenêtre yi fii sax daaw na. Waaw, ba tax na yu mel nii xam naa sax lii war xamal Sénégal yu bëri xam ne mënoon na génne sax, mais moom dafa nekk ay doomam, nekk jëkkëram. Xëy na man jàpp naa li koy gën a sonal du ñàkk fu mu nekk, du ñàkk fu mu nekk, mais njabootam is dana yomb mu ànd na njabootam, is dana yomb mu génn ànd na njabootam bàyyi fi jëkkëram. Yooyu bokk na li posé problème bi. Waaye wax xale yi ñi gën a góorgóor rek, di bàyyi xel yi mel ni fas jom, di bàyyi xel seen waajur yi, seen papa yi. Toujours xale yi nañuy góorgóorlu si loolu, suba ngoon nañ si góorgóorlu.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waa kay, jërëjëf, maa ngi lay ñaanal jàmm Yàlla.
Mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare People 221, nii lañ leen ko waxee tey jii, ni ngeen ko doon gisee, ñu ngi woon fii Cambérène Cité Douane ci mbir yu doy waar yi nga xamante ni moom moo fi daal di xew démb ay 19h jàpp ay 20h, ci la benn bâtiment daal di fii daanu, mu nekk loo xamante ni tiis la. Gannaaw ba ñu fi ñëwee nag, jël nañu kenn koo xamante ni jot na fekkee mbir yi, mu expliqué ñu rek. Nee na mbir yi 19h la am ba 22h. Am na kenn koo xamante ni daal dina si ñàkk bakkanam, bàyyi fii li nga xamante ni moo di njaboot aussi. Waaye ñenn ci ñi nga xamante ni moo di famille bi, ñoom nee nañu jamono yi mënaguñu àddu benn yoon ci li nga xamante ni moo di ci mbir yi. Comme ñoom dañuy jóg ak jot ci seen kooru mag jooju, dañuy bàyyi rek ba defal ko li ñu koy defal ba pare, jébbal ko boromam. Bu boobaa dinañu nangoo àddu ci li nga xamante ne ni mooy accident bi nga xamante ni moom moo fi xew. Ba tax ñun waa Wassare ak ñun waa People 221, saa bu ñu paree pour ñoom ñu wax si rek, dinañu fi dellu si ngir mën leen a jël ay témoignage, ngir mën leen a indil li nga xamante ni moo di information yi nga xamante ni ñoom.
Moom moo fi am. Xalil ak guy gi, sama caméraman yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi. Jaajëf.